Sans bruit.
Sans bruit. Bon, ci laaj bi muy laaj jëmul ci Macky Sall de, ci Conseil constitutionnel la jëm. Loolu mooy wax ci, parce que bu ñu voté loi, président, pour loi bi dem, il faut promulgation wu njiitu réew mi, ñu publier ko journal officiel. Mais avant boobu, constitutionnalité wu mbir mi ñu voté. Kon problème mooy lii, man dama koy joxoñ, c'est à Conseil constitutionnel moo ñu tooñ, moo ñu yóbbee lii. Parce que Macky bu dee sàcc, bu dee tappalekat, soxla na nu koy nëbbal sàcc. Moo tax mu yokk ay prérogatives Serigne Bassirou Gueye. Effectivement, li mu wax mooy, est-ce que xam nga bu doyen des juges bañoon wala procureur bañoon continuer di poursuite, est-ce que xam nga ñoom kii mën na leen a jàppalu? Xam nga ci loolu, Bamba? Bassirou Gueye, est-ce que xam nga ne kum ci tegoon ne la dossier bii désistement, maanaam maa koy jël, maanaam nga bañ ne yow da ngay def sa liggéey, mën na laa jàppalu. Lii am na fi. Moo tax man bi ma déggee magistrat bi doon tontu Amadou Ba, ma ne ko xaj na ci régime mu président Diomaye ngeen mën a jaaye fulla. Dañ koy wax, wax dëgg Yàlla am neexut, mais dañ koy wax. Ñun ñoo yóbbu loi te ñëpp xam ne loi bi ñuy yóbbu intérêt Sénégal la ci nekk, ñu teg ci loxo ne bu ñu leen déglu. Avec ça ñu ne bu ñu déglu magistrat yi. Man dama jàpp ne magistrat yi, te jàpp naa ne ñi jub ci ñoom ñëpp ak duñu am problème ñu mën leen a woo déglu leen, parce que mbir lii Bassirou Gueye def, même bu dee ordre illégal la, manifestement illégal, ñi leen tenu de le respecter. Bu la ko Macky Sall doon defloo, xam nga ne lii du yoon, mais da nga koo nangu. Léegi yow kii lañ naan ñu maanaam yoonam nekku ci, waa Macky Sall la wala naa, mais Macky Sall moom rek mënul def lii. Te nag lii du xaaruñu ba tey mu nekk ci ñun. Lii yàgg na. Est-ce que xam nga ba ci suñu royaume yi ci Kajoor, dammeel bi du woon lu ko neex def. Le tout puissant daaw Demba Xureeja Kuli dañ koo destituer. Lu tax ñu man ko? Amoon nay bummi. Moo tax da ngay da bëgg a doon buur, bëgg a doon bummi, loolu mënul nekk. Mais Macky Sall, suñ ko mënee wax, du ma wax ne complicité wu Conseil constitutionnel, mais seenu ceetaan bopp pour ma xaw leen a dédouaner, tax na mu nekkoon buur, nekk bummi, lu mu bëggoon moo koy neex. Moo tax c'est le moment, wax dëgg Yàlla, ñu sant waa ji, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko, parce que ñun lii ñu nekkee woon fii, lii fii Sénégal yeggoon ci mbon, fii Sénégal yeggoon ci jaay doole, injustice, problème bi fii la nekk. Lu ñu ne lu tax ñuy nangu nangam ak nangam, déedéet, ñi ko waroon a nangu, ñi ko waroon a bañ, bañuñ ko. Te le Conseil constitutionnel moo tax man damay ñaan président de la République bu mu fi nekk sax di tardé di layaam layaam yi, nañu taxawal ñu dissoudre Conseil constitutionnel, teg cour conseil, parce que li mu doon kii ba tey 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 tey, bu président Diomaye nekkoon dictateur tey, la Macky Sall doon def yëpp, pexe yi mu doon def, pexe tappale yi mu doon def yëpp, mu teg ko, les mêmes causes mën naa posé wu bu fekkee ne Sénégalais yi bañuñu. Bu Sénégalais yi dee bañ ba quel prix, ñaata nit lañ war a rayaat pour bu boobaa président Diomaye nekkaat fi. Nekkaat fi ko jóge fi, comme ñu am gain de cause. Bu fekkee ne président Diomaye daa xëyoon bëggoon a def ak caay-caay. Macky Sall ci Ablaye Wade, 13 faatu nañ fi ak noo ko mën a waxee, même bu fekkee ne séquence bi sax waroo na. Mais ci Macky Sall, pour ñun ñu taxaw bañ lañ daan bañ, xeex liñ doon xeex, 13 yi ñu doon wax dafa maanaam waxuma sax quadruplé wu, mais dem ba 80 et quelque. Léegi bu ñu ne woon léegi président Diomaye, Yàlla tere, bu xëyoon xëy bëgg a mel ni Macky Sall wala mu yées Macky Sall, kon xaj na dañuy deele 300 personnes wala 500 personnes pour taxaw. À cause de lan? Conseil constitutionnel bu jaarut yoon. Lii moo fi nekk. Wax nga ko fii, damay sant Babacar Touré. Comme man ni ma Yàlla bindee, su ma d'accord damay taxaw ne d'accord ma. Mais ci fii dafa ne foofu sax du ma d'accord ak waa Xalaat TV, donte na nag dama leen di ñaan rek ci njëkk, diggante Xalaat TV ak Babacar Touré, na jàmm xew seen diggante. Ñoom ñaar ñépp baax. Man awma seen fay. Gis nga affaire atraf bii, même ci affaire famille sax, loolu dama koy bàyyee primeur bi Babacar Touré, bëgguma ci yegg, bëgguma ci yegg trop trop trop, parce que parfois nit bu liggéeyee ci mbir ba pare, sama ceddo moo ma mayut, donte nag am naa lu ma ci xam, moo ma mayut xuus ci, parce que daf ci liggéey liggéey bu wér, te bi mu koy liggéey ay moromu journaliste am, ay moromu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi taxaw di seetaan. Fii la Cheikh Yérim Seck dem ba gis foo xam ne xaalis ba signalé ko, mais kaso lañ ko yóbbu. Biñ ko yóbboo kaso lan lañ gis? Dafa génn jege Macky Sall.
Di balaxal mandat di ko defal nangam nangam. Kon bu ma gisee Babacar Touré résister ci loolu, même bu fekkee ne ci yeneen yi mën naa cee dut baaraam, bañ cee d'accord ak moom ci lu baree baree bari, moo tax ñun dañu bëgg mu continuer di rester Babacar bi Sénégal yi bëgg. Mooy Babacar bi nga xam ne les dossiers yu tàng yi, bi muy dugg ci dossier bii di ci dem ba jeex, moom képp nga ciy dégg. Su demee ba mu mën a ñàkk xanaa ñun waa Clair Vision, maanaam Clédor Sène wala ñun ñii. Moo tax am na ci loo xam ne comme man du ma journaliste d'investigation, donte ne mën naa cee wax, dama koy bàyyee primeur bi. Xam naa ne après bay woo sénégalais yi laajaat ko ci, mu dàbbaliwaatal leen, tàngalaatal leen ceeb bi. Ci ngeen di comprendre lu bëri, te ci ngay comprendre lu tax te Bassirou Gueye mii fi nekk, ñoom sëñ Ousmane Diagne mii booba taxawoon na pour affaire bi leer, mooy affaire famille boobu. Ndax Bassirou Gueye ñëw naan dossier bu tribunal defoon la ba ñu teg ko sans suite. Am na ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, am na benn juge bu nangam cabinet, du ma ci yegg, am na lu mu ci def ak leneen ak leneen lu mu def. Faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais ñun ceddo yi ñun dee ak dunda yam ci ñun, ñun amuñ problème, parce que boo dee dundee 3 fan dee, nga dund 3 at dee, wala 100 at dee, dee dee la. Mais du tee li fi nekk ñu koy wax. Ku magistrat bu bëgg ñu lay waxal lu baax, wala boo faatoo ñu naan Yàlla na ko Yàlla yërëm wala nangam, nekkee fi lu baax. Man nag du ma yegg ci, mën naa bañ a yegg ci naan nangam comme nit ñi parfois am na ci yoo xam dañ la koy tere, comme ñun dañoo xaw a nekk à l'avance suñu société. Maanaam yi société bi di bañ ñu di ci duut baaraam, jamono yi société bi du ko nangu. Respecter société bi moo tax am na foo xam ne du ma fa yegg. Mais bisa ngi ñëw ay gone yu ma gën a forox fuuf, ku fi nekkee lu bon ba dee danañ taxaw ne ku bon nga woon. Parce que Abu Lahab seq ñoo moom dara, ba saa yu ñuy jàng tabati ya daa tudd bon bonam. Kon na fi nit ñi di nekk jàmm. Nekkal magistrat, nekkal président, nekkal lépp, gënoo fii. Nit nga comme nit ñëpp rek, ñu tànn la ci ñoom. Doy loola yaakaar la tax ñu teg la fi. Li nit ñiy bari bari, yow képp lañ fi tànn. Kon góorgóorlu nga defee ko niñ ko bëggee. Disait Youssou Ndour, confiance lañ am ci yow ba teg la ne la dee ñu àtteel. Mais yii fi am nii yépp problème mu justice la. Waa fac droit ñooñu ko teg. Réew mi bu yàqoo ma ne waa fac droit ñooñu ko teg.
Ah déet, fac droit kay ñu ngi formé ay ñu war a formé sax.
Ña fa jóge laa wax, ña am na ci ñoo xam ne bu dul woon ñoom. Bassirou Gueye lii mu def ka fu mu jóge, dama lay laaj rek.
Ah mais est-ce que erreur fac droit la? Est-ce que nekkul ci?
Waaw non non, bu ma nee waa rek mooy ña fa génnee. Xam nga Bamba, man fi may waxee mooy lu ëpp ci ñoom dañoo baax. Mais nag ñi baax bu ñu toogee, problème bi mooy du problème mu àdduna du ñu bon ñi li ñuy def.
Mais est-ce que baax ñoom ci luñ jàng la wala peut-être ñoom seen doxalin la aussi?
Mais non non, waa non non, liñ jàng moom laa lay wax.
Xam nga loolu il faut ñu def la distinction, oui.
Waa mais bañ jàngee ci ñoom lañ jógee. Xam nga li may wax rek mooy foofa lañ jógee. Li tax may wax mooy dafa am ñu ci nekk ci ñoom ñu baax a baax a baax a baax. Waaye problème bi ñoom la. Man problème bi du ñi bon, du procureur bi bon wala juge bi bon, juge d'instruction bi bon wala nangam nangam. Non, moromam, moromu juge d'instruction bi ya baax ak moromi procureur am ya baax ak morom yi taxaw seetaan. Donte na nag li fi nekkoon ñëpp xam nañ ko, ñu di la toroxal, di leen sànni feneen comme niñ ko doon def, ku mel ni Téliko ñu sànni ko fee wala sànni ko fee wala sànni ko fee. Dañ ne bon, problème bi nekkul ci ñi bon di ko def, mais ñi baax te war na déet, foofu la problème bi nekk. Man Sénégal gis nga démb ci stade bi rek maa ngi koy wax, parce que dafa am benn doxandéem bu ñëw indaale njabootam, tubaab la, dañ ne siège bu nekk nit ki ko moom yow yaa fay nekkaat, ñuy mi-temps mu ñëwaat di toog fekk fay nit ñooñu ne ko jóguñu quoi. Ma taxaw dem wax ko stade yi, wax ko alkaati yi, defuñ ci, ñu bàyyi noonu quoi. Mais bi ñu taxawee ba di ci teg après ndeysaan mujj gi fi ñu dugg ñu xajal leen suñ place quoi. Ma ne leen Sénégal faaw ñu continuer di am fula. Ma ne ko li ëpp ci ñun dañoo baax, ay quelques nit ñu bon, ay quelques, na ma Yàlla baal sax, dama ne ay quelques doomeeraam rek lañ am quoi, mais bariwuñu. Mais bu ñu amul fula ñun ñu jub di jàppalante ak di dénoncer, ñu bon ñi dañuy continuer di teg ndawal. Matuñu, gis nga matuñu sax 5% ci peuple bi, mën nañ koo bañ a mat, mais dañ leen a bàyyi seetaan trop, ñu taxaw ci suñ digg bopp yi di ci petit camp. Waxewuma ko parce que damaa wax ne lu génn fac droit baaxul, mais dama ne li fi yàqu moo tax ñoom ñoo tax mu yàqu. Mais dëgg la, parce que bu fekkee ne justice, baykat bi bu justice amee day nekk ci jàmm, médecin bu justice amee doo dem ci accueil bi ñu lay bañ a faale, wala ngay seet wala ñuy dem di xar matt wala duñ la faj. Chauffeur bu justice amee day dawal cocc, parce que loolu mooy justice. Léegi nag bu justice amut, à qui la faute? Bamba, man li may wax xam naa ko de, wallaahi gis nga ci communication moom Li ma ci dimbale sax mooy sooy juum di juumaat, mais li ma wax tey laa ko gën a wax. Te lii booba kaf la woon ak ree cuuna ngi nii ñu nekk Club House, ña fa ñëwoon di ay juristes, nii lañ leen ko daan waxee. Ñii dañoo nekk fac lettre, non, ñii dañoo nekk fac droit, ñii nekk science, ñii nekk nangam ak nangam, ñii nekk ci ceddo yi. Ñun buñ masaana toog, dañuy toog ci live bi naan leen: yéen waa fac droit, lu fi yàqu yéen a ko yàq. Question de kii la, wax la, mais li may wax dëgg la. Jaajëf.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu comme ni ko Thioune waxee, juróom-benn.